ألا إنني أثني على خير منعم.
ولا أشتكي للخلق من فقد أنعمي. ألا إنني أثني على خير منعم ولا أشتكي للخلق من فقد أنعمي. ألا إنني أثني على خير منعم ولا أشتكي للخلق من فقد أنعمي. فمن ظنني في غربتي ذا تسلل إلى خير مؤمن واسع فهو قد عمي. لو أشتكيت في وفقري وغربتي وأرجو رجوعي عاجلا خير منعم. شكوت له عجزي فأشكى وكان لي بما فاق ظني فهو أكرم المكرمين.
Di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam te mu wér. Di teg mbokkam mi nga xam ne moom la nekkal fii di sëñ Babacar Sy Mansour. Di leen ñaanal Yàlla, yen bi nu yenu Yàlla na oyof te Yàlla yàggal leen fi te ñu wér lool. Ñuy dalal nag ñi nga xamante ni ñoo fi ñëw di ay kilifa, di ci jëkkee ki nga xamante ni mooy sunu meeru dëkk, di la maire Diagne Sy Mbengue. Yónnee woon na délégation ci suba, loolu rekk doyoon na, di Massamba Diagne, Ali Bey, Ibrahima Ndiaye Sakho, wëlbatikuwaat ànd ak ñoom ñëw fii ci cérémonie bi. Loolu yëgeel mënu ko paase. Na nga xam ne loolu lu rëy la ci noonu. Li nga xam ne moom la kilifa yi digle moo di àndandoo nekk benn, toppante. Nun ci loolu ci la ñu nekk. Ndax fii kat Touba Kër Magay lañ koy wax, taalibey Serigne Touba ci la nekk. Waaye biñ fi tàmbalee yëngu ba léegi, lépp loo nga xamante ni mi ngi fiy dox ci wàll goo nga xamante ni lu ñuy tànn la wala lu ñu def leen, sunu bët ak sunu nopp noo ngi ko teg ci waa kër Seydi Hadj Malick. Lépp loo nga xamante ni joxoñ nañ ko rek, ci loolu la ñu ànd. Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, yal na ko Yàlla xare àjjana te yokk ko leer. Ñun joxoñ bu mu nu joxoñ moom leen kii li tax ñu tànn la, nun jéemuñu koo xam. Xam nga lu nu xam, yow la ñu wóolu, yow la ñu tànn. Nun Touba Kër Magay, képp ko nga xam ne si kër Seydi Hadj Malick tànn na la, bul am sikki sàkk ci nun, ci ne noo ngi ànd ak yow ci guddi ak ci bëccëg ak loo nekk ñu nekk ca. Waxuma la ak nag nga am sa yaru bopp, am sa teggini bopp. Nun amicalu délégué de quartier nag, li nu ci gën a neex ci yow moo di problème mu foncier bi nga toogee ba léegi kenn waxu ci Tivaouane, soxloo yow yi fi kenn, lu ci nekk da nga ko bëgg a teg ci yoon. Kon nag deenu la ñaanal Yàlla, ñaanal la sa mission bi nga àggale ko, li nga xamante moom nga bëgg nag ci dëkk bi yaa ko xam, Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe sa jort te nu ànd ko ak yow. Loolu daal noo ngi lay sant di la gërëm, ndax nun kat amul lu kii sëñ Moustapha Bousso. Képp ku nu ko jàppal nag nu jàppal ko. Kon noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla na Yàlla teg la ci yoon wu jub te li nga bëgg nga am ko.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, asalaamualeykum mbokki taaliba yi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamad el Moustapha Bousso, Yàlla na fi yàgg te wér. Su ko defee it nu gàttal ko rek, def ko kaddu yoo xamante ne xayrul kalaam ma xala wa dalla. Waaye li ñuy jottali it mooy ci kàddu daara ji. Kàddu daara ji Ni ñu ko fi baaxoo di ko defee ci ndigalal sëriñ bi, mooy kenn ku ne xam na ni sëriñ bi, bi muy ñëw fii, li mu fi jëkk a def mooy daaray alxuraan. Te dañ ni almadaarisa xablal masaajida. Tey taarifuuni xabla an taabuduuni, fa in lam taarifuuni fa kayfa tahbuduuni. Lay tax nga mën a xam la ngay jaamoo Yàlla mooy nga jàng ko. Kon daaray alxuraan jee moom la fa sëriñ bi jëkk a def, nu fiy jàngale alxuraan, mu di fa jàngale alxuraan ak xasaayidi si Ahmad Bamba Xaadim Rasuul. Ba mu defee loolu, néegu ba ñuy jànge alxuraan moom la def ay seng, daaj ko, gone di fa jànge alxuraan. Néegu boppam ba nga xamante ni moom lay nekk, moom la daaj def ko muy néegum ñax, moom mu nekk ca. Beneen ba ca des la ca tegu mooy mu def fi jàkka ji ñu fiy jaamoo waxtu yi julli juróomi. Kon sëñ Moustapha, li nga xamante nii moom la Sëriñ Touba bëggoon mooy jàkka ak alxuraan. Kenn ku ne xam ne sëriñ bi, bi mu ñëwee, li fi gën a yees ci kër gi te jëkk fee yees mooy daara alxuraan ak jàkka ji ni jaamoo suñu borom bi subhaanahu wa taala. Kon sëñ Moustapha, ku ne xam na ni yitteem yépp bëgg Yàlla ak bëgg Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci des it nag, mu am lu mu def, ndax bi mu ñëwee fii mu samp daara ji, tey ay dëkk da ko wër. Sëñ Moustapha fexe ba dëkk yooyu yëpp mu boole leen ñuy benn. Ndax ba mu ñëwee la mu wax mooy innamal mu'minuuna ixwatun, jullit yëpp ay bokk lanu, waaye la nga xamante ni moo koy tax a rafet, tax koo jub, tax koo baax, fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun. Sëñ Moustapha taxaw ci temm ngir boole nit ñi ba ñëpp nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, di terandoo, di tegandoo. Kon sëñ Moustapha, kon yow kat nun noo la ameel njukkal, ñun waa Touba Kër Magueye gépp ak tund wi li ko wër. Noo ngi lay ñaanal, yàlla na Yàlla guddal saw fan te wéral say cër te suturaal la. Ne leen wér ni dey ku nu bégle ci moom tund wii, amul murit, amul xaadir, amul tiijaan, dëkk bu mu mën a doon, lu fa xew su sëñ Moustapha agsee, imaam ba nekk ci dëkk ba mooy jëkk a jël ndigal la jox ko ni ko sëñ Moustapha taxaweel, wëlbati ko féete ginnaawam. Te loolu lenn mayu ko ko nag, ne leen wér ni bëgg gu mu bëgg Yàlla te di ko dunde ak Rasuulullaay ak yaram ak tegginam, loolu moo ko ko may te mi ngi koy doxe di ko waxee. Beneen bi ci des, bépp mag boo xamante ne nii am nga 80 at baa nga am 60 at, sëñ Moustapha du la yëkkati, mooy dox ak tànkam ñëw di la siyaare ak di la ñaanal. Loolu lu baax la. Beneen bi ci des ñu di ko jeexal mooy jàkk ji nga xamante ne moom la ñu julee. Képp koo xamante ne nii ñëw nga ajjuma, ñaari ajjuma ba ko ñetteel, sëñ Moustapha tegu la bët, dina gis ku la jege, mun ko lu tax diw ñëwul. Su fekkente ni gisul ku la jege, dina la woo téléphone. Su dee wóor na ko ni wéradee, sëñ Moustapha dina dagg yitteem fekk la fa nga fekk, ñaanal la, masawu la. Kon sëñ Moustapha, noo ngi lay ñaanal, yal na Yàlla dimbali la, yal na Yàlla taxawu la. Taxawaay bi nga am ci tund wii, xel dal na, xol sedd na, bég nañu ci biir, bég nañu ci biti. Yal na Yàlla fay la, guddal saw fan, wéral say cër. Gone yi nga xamante nit ñoom itam ñoo ànd ak yow liggéey bi, ci jëwriñ, sunu jëwriñ ñun daara ji di se Ahmadou Mbow mii, noo ngi koy ñaanal moom ñi mu bokkal liggéey bi yépp. Yàlla Yàlla guddal seen i fan te wéral seen i cër, suturaal leen. Comme dafa guddi te am ñeneen ñuy wax, moo tax li ñu bëgg a wax lépp duñ ko wax, dañuy tënk wax ji rek, xool li ci am solo nu wax ko. Kon sëriñ bi, lépp lu dëng su ñun la, waaye yow lépp lu mu jub ci yow la, ndax yow lu jub rek ngay def, moom ngay wax. Kon nun bég nañu ci biir, bég nañu ci biti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sëriñ bi, sëriñ Moustapha Bousso, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal Yàlla, wante nag di la ndokkeel bu baax a baax ci bés bii nga xam ni taxawal nga ko fii ci Tivaouane, ci biir quartier Kër Magueye, muy bés bu am solo bu nga xam ni dinaa ci dellu ci léegi. Ma nuyu la, ziyaar la, nuyu tamit kilifa yi ma fi fekk yépp, muy képp koo xamante ni bokk nga ci famille Mbàkke, wala nga bokk ci famille Bousso, wala nga bokk rekk ci njabootu Maam Xaadim Rasul. Ñu nuyu leen, ziyaar leen, tatagal leen. Nuyu tamit kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fi, Adja Gàmmu Fall, honorable Adja Gàmmu, membre du Conseil économique, social, environnemental, bi nga xam ne sëriñ bi defe naa ni su dul woon lu ma gonteeg Dakar, maak moom ñooy bokk délégation, te moom si boppam rek Doyoon na sëkk ci teew teewaaleel ma. Ma koy nuyu bu baax a baax, suñu jigéen Adja Gàmmu. Di nuyu délégation yi nga xamante ni dégg naa leen fi ñu ñëw fi mbaa ñu jaar fi, muy suñu frère Ablaye Ndiaye Ngalgou, monsieur le ministre Abdou Ndéné, nuyu tamit suñu frère Ibrahima Goumbala bi fi toogal Yalamine, ak yeneen délégation yi fi ñëw yépp. Ma beral nuyoo nag Serigne Pathé Mbaw Dërgën Mbaw, nekk délégué de quartier bi, waaye nekk it le président des délégués de quartier ci biir dëkk bii di Tivaouane. Mu am ci taxawaay bu am solo, taxawaay bu ànd ak pas-pas. Tey rafetlu bu baax a baax kàddoom yi nga xam ni yëkkati na ko, te mu méngoog li nga xam ne depuis ma dégg ko muy wax, loolu laa dégg mu koy faral di wax, di wax ne man njabootu maam borom Touba laa, waaye fii ci Tivaouane daal fa ñu sëñ Abdou Aziz joxonoon fa la ñu ne, ànd ko ak délégué de quartier yi, te loolu ci la nekk ba léegi. Di ko remercier it sëriñ bi ci lim ñuy jàppale bu baax ci liggéey bi nga xam ni dénk nañ ñu ko, mbaa boo ko yan nañ ñu ko fii ci biir Tivaouane. Sëriñ bi, xëy na jataay mën na am ñu yëg ko, suñu tànku diis ñu bañ fa yegg, suñu gisee kañ ko seqaloon xamal ko ni loolu moo amoon suñu si bés boobu. Mën na amit suñu tànk diis ñu yable fa mu doy si ñun, waaye bés bi yàgg nga ko taxawal. Yàlla di dogal at mu jot sama adjoint di mii di Maas def délégation ñëw teewal ma fi, nga ci am mbégte. Wante nag lii mooy li nga xam ni moom laa yéene woon, mooy malgré que ni jaar nañ fañ daan jaar, ñu ñëw fi ziar la, nga ñaanal leen, Yàlla woyofal ma ba guddi gi ma mën a ñëw bokk ko ak yow. Kon nag loolu dama ciy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Dërgën mi soññ na ma ci, Maas soññ na ma ci, waaye ki ma ci gën a soññ nag mooy sama bopp. Ndax lan? Dama yaakaar ni sa bés bii, taxawaay bii ak bu ko raw moo ma ci war. Ci benn, da nga ñëw sancu sa kër maam, muy maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Du ma wax ne suñu maam borom Touba kontaan na ci yow ndax jaar nga fa mu bëgg nga jaar fa, waaye maam Cheikh Seydi Hadji Malick kontaan na ci yow ndax lii nga def fii mooy li nga xam ni moo ko jële fu sori, indi ko, installé ko fii. Bi ma déggee léegi ñuy primé ndaw si sant Diouf dëkk yi ndaan, ma ne sëriñ bi de dayooy liggéeyam sax nattu ko, waaye sori na lool. Kon ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. 2014 ak tey yàggul, kon boo fi defee li yëpp kenn du naataable ndax li ngay def barkeel na wala barkeelul, waaye nag barkeel rek la mën a def. Fi sa maam yi jaaroon jaar ngeen fa, jaar nga fa. Te caractéristique bi ma ci njëkk a natt gis ko ci yow mooy lan? Mooy woyof loolu. Ndaxte bu la Yàlla mayee lenn li am fu mu la boole ak nu mu mënti dele, du tere nit ñi dinañ la jublu, wante boole nga ci woyof, boole nga ci disponibilité, ba tax na nit yépp tund bi, à commencer par man mii, fonk nañ la bu baax a baax. Kon nag taxawaay boobu nga taxaw te muy rek njariñu lislaam, Yàlla lépp loo xam ne yéene nga ko ci, Yàlla na ko Yàlla àggale ci sa ay loxo. Luñ fi dégg lenn la, sanc nga ci ay néegu ñax, sanc daara, tey jii yaa ngi ci jumaa. Fa tabaarakallaahu, loolu askan bi luñ ko bëggoon bëgg, il fallait ñu am kenn koo xamante nii day jiitu ci kanam, am pas-pas bi nga am pour loolu mën a taxaw. Kon loolu tamit ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Defe naa ni bu ñuy wax xaalu dëkk bii di Tivaouane, diine la, lislaam la. Kon nag ku ñëw def lu mel noonu ci tund bii, ba dërgën wax lu am solo ni suñu njaboot de gis nañ changement ci ñoom, te loolu nag mooy li gën a jafe ci chantier ci àdduna, ndax loolu waajur la war, bu génnee waajur état la war, waaye loolu état lim ci mën lu tuuti la. Yéen ñii yéene ñi nga xamante nii yéen la jàng Yàlla dénk ngeen mën ci lu am solo. Kon nag boo ñu ko wonee ci sa jikko, jàngal ko gune yi, ba sëñ dërga nee na bu ñuy jàng léegi kaamil du ñu sonn, dañuy wax xale yi rek ñooy wàcce ko.
Kon loolu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi la ciy ndokkale, di la ci ñaanal Yàlla, di ñaan nag lépp loo xam ni say maam amoon nañ ko ci taxawaay boobu nga xam ne am nañ ko ba tey mu rot ci seen njaboot, yow tamit Yàlla na la ko Yàlla defal. Kon sëriñ bi, ñi ngi dellu di la ñaanal, waaye nag di sàkku sa ñaan bu baax a baax ci responsabilité yi ñu Yàlla dénk ci dëkk bii di Tivaouane, nga xam ne ñun ñooy seen ndaw bi leen di doxal seeni soxla, di taxaw it ci seeni soxla, nga di ñaan Yàlla yombalal ñu ko. Waaye it maa ngi sàkku ñaan ci yow ci responsabilité yi ma président dénk au niveau national, te fële ma nekk ci HLM, ma fay soog a def lu mat 4 weer, lañ ma fa dénk ci wàllu logement sociaux. Yàlla jàppale ñu ci ba du ma wax rek président am ci satisfaction, waaye sénégalais yi nga xamante ni ñoo tax ñu toog fa, ñoom tamit ñu am fa satisfaction. Di delluwaat di sant ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة وهداية للعالمين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه الغر الميامين، ومن تبع آثارهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Bousso, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jotal nuyoo say bokk, say wëllëre, say soppi ci fànn yépp, muy njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Tey dañ fi teew ngir ñaari anam. Dañ fi teew ngir ndigal lu ñu jot ci kilifa yi di sa bokki bopp yooyu, ni nañu ñëw teewal leen fii ndax ay xate-xate yu ñu nekk. Mu jaare ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha bu Cheikh Seydi Abdoul Aziz Sy bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy bu Cheikh El Hadj Malick. Yàlla ngi dogal ma nga jëm Louga. Fa tabarakallahu, ngant loolu moo tax mu ni nañu ko fi teewaale, ndax ni nga mel ci dëkk bi ak li maamam bëggoon ci dëkk bi, ni nga ko defee ci dëkk bi. Ñu di la ñaanal Yàlla, allahuma la adurru, Yàlla na yàgg. Di la sant itam bu baax ci sa melokaan bi nga xam ni dama wax ni bi Cheikh Ahmed Mbacké waxee ba àggal, bu ñu ñaanoon dong ñibbi doy na sëkk, waaye day fekk ñu xam li mu doon wax, ki mu doon melal kan la, Cheikhul Khadim. Jikko yi mu wax ci moom, lan lañ ci war a jëlee? Lan lañ ci war a jëlee? Am na luñ ci war a jëlee, parce que boo amee kilifa gu mel nu kenn melul, yow miy njaboot war ngaa fexe ba mel nu kenn melul. Xaw ma ba xam dégg nañ ko, te lim fi wax du lu mu làmbaatu. Kon fa tabarakallahu, maa ngi koy ñaanal Yàlla, teewu fi wala boog jóg na, waaye du tere suñu xol bu sedd ci moom, ci melal gi mu melal Serigne Touba radiyallahu anhu, ca na ko Yàlla melal. Ndax ni mu mel moom Serigne Touba, Yàllaa ko ni melal. Ci biir waxam wax na ba agsi ci li mu gënoon a bañ, mooy wax lu dul dëgg. Dama ko dégg ci sama benn sëriñ, rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, muy Serigne Touba Ndiaye, di sa lépp, daf ñu ko daan nettali lu bari. Mu ni Serigne Touba radiyallahu anhu dafa am bés mu wéet, benn mbokk ñëw fekk si ko, déy ko benn soxla, ni ko dama soxla, dama amoon soxla 200. Nee na sëriñ bi dindi 200 ya jox ko. Nee na mu génn dem ba ci biti, dal ni: "Jërëjëf Mbàkke," di yuuxu ca kaw, "Jërëjëf Mbàkke, nii rek nga mel, man soxla si 200 laa bëggoon, nga fajal ma soxla si 1000." Sëriñ bi dégg ko, dal ni: "Waaw, kooku li muy wax lu mu?" Ñu wax ko ko, mu ni: "Wool leen ma ko mu ñëw." Mu ñëw, mu dindi 1000 jox ko, ni ko: "Am, ndax boo ko waxatee muy dëgg." Loolu nag dafa am luñ ciy jànge. Boo amee kilifa goo xam ni wan na la yoon, tegu ci aw yoon ba fa tabaarakallaahu mu doy sëkk royteef, yow mii njaboot war nga fexe ba ñu di la roy, waaye waratoo royee. Loolu message boobu lu ma Tiire la ci njàngalem sëriñ bi. Te nag loolu rekk a tax ñu daje fi. Cheikh Mouhamadul Moustapha, jataay bii ak woote gii, woote wu ko ngir dara, daf ko woote ngir ñun ñëpp ñu dellu siwaat, jàngataat jikkoy mag ñi. Mu jël maamam ju tedd jooju di Cheikhul Khadim, mu ni kan mooy Serigne Touba? Sang bi wax ci li mu jot a wax. Ñun itam nañu bokk ca min alladina yastamiuuna alxawla fa yattabiuuna ahsana, te bañ a bokk ca wala takunu kalladina xaalu sami'na wa hum la yasmaun. Kon sëriñ bi Bousso, ñu ngi lay ziyaarawaat bu baax, di la ndokkeel ci turu njabootu Seydi Hadj Malick yëpp, waaye ci turu mbooleem aimma yi nga xam ni ñu ngi ci Tiwaawoon ak li ko wër, ngir Yàlla ak sa taxawaay. Di nuyu bu baax ak di ndokkeel monsieur le maire Hadji Diagne Sy Mbengue, di ndokkeel adjoint nga xam ni tabarakallahu fakkastalu la, ndax foo waroon a dem ma nga la fay demal, loo waroon a wax mu ngi la koy waxal, loo waroon a def mu ngi la koy defal. Man dama ni woon bis bu ma amee yow opportunité wax la ko, danaa la ko wax. Te man daray daray àdduna feesul sama bët ba tax may waxal nit lu ma gëmul. Waaye Muaz Diagne mii, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko. Ñu ngi sant bu baax Hadj chef de quartier, di suñu wëllëre, di mag ju baax, di mbokkum ñëpp, waaye fa tabarakallahu di ku mën a wax lu rafet. Ñu ngi lay ziar bu baax Mbow, di la ndokkeel ci bés bi. Di nuyu Serigne Modou Mbacké mi nga xam ni ñun bu ñu tegul suñu bët ci soxna Maam Faati Mbacké, Baye Fallou Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom bu ñu tegee suñu bët ci moom, mel na ni gis nañ ko, ndax mooy ndawam ci biir ak ci biti, di njabootam ak ñi mu àndal, ñoom Xaaji Gilaay ak ñi leen wettali ñëpp. Baye Fallou, ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara. Lu jub ci wax ji ci Yàlla la ak kilifa yi nu yebal. Lu ci dëng, ngeen xam ne ñun ñoo mënul wax ci mbooloo te bëgguñoo tënk wax ji muy gudd, waaye li ñu ëmboon ci suñu xol te mu nekkoon yéeney kilifa yi, feeñal ko ci Serigne Moustapha ngir rek Yàlla ak doxinam bu rafet, doxinam bu rafet. Ndax nag mënoon na ko yemale ci ñi Serigne Touba njaboote, waaye yëg na ni dëkk bii dëkku Cheikh Al Hadj Malick la, mu jox ko cër bi ba mu mat sëkk. Moo tax nag laa xarwa ci nga am lu mel nii, ndax nit ku nekk, yonent bi dañu ifal ma bada lak, waaye fa kama tudiinu tudaanu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na booy def, defal lu la neex, waaye lu waay leble danañ la ko fay. Kon li nga lebal nit ñi ci sa mbaax, lebal leen ko ci sa yiw, lebal leen ko ci sa bëgg lu baax, foo ko déggee jóg, loolu la la Yàlla di fayee. Yàlla nay si njiglaay, Yàlla nañ ko teewe waat na gën a déwén, bi jaahi habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Liggéey bi nag, liggéey bu nu waxtaan la ak jëmm ju baax ji di Serigne Moustapha Bousso, muy Baye Saliou Mbaye mii ñu koy décorer ci daara ji, di mag mënu jige lool, di jàpp ci daara ji cim xel ak poosam. Ñu koy ñaanal nag ci barkeb Serigne Touba mu gudd fan te wér lool. Soxna Absa Diouf mi ni décoré moom tamit jëmm la ci daara ji joo xam ne mu ngi dëkk Yindaan gi, di ñëw fii ci daara ji dafa joxew ñaqam ba pare di ànd ak mbooloo di ñëw di ci jàpp ci barkeb Serigne Touba. Kon nag yal na leen Serigne bi fayal boppam ci barke yonent bi.